Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax loolu dina tax vidéo bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Daal di def li nga xam ne nag moo di benn petit like, aimé vidéo bi. Moo ngi noonu. Bougane Gueye Dany dafa mel ne nag jamono bi coow daal dina koy topp, ginnaaw bi nga xamee ne nag topp na si ginnaaw premier ministre bi di Ousmane Sonko, mayu ko dara. Mollah Morgun daal dinay génn def si ay révélation yu doy waar nag, mu nekk daal mbir moo xam ne yéeme na lool. Mu wax ko ne nag moom mii di Bougane Gueye Dany moo ko fi daal di def. Du ñàkk dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si moom Bougane. Ana lan moo tax jamono bii daal mu topp kii di premier ministre bi Ousmane Sonko, fu mu génnee sorti mu daal di génn sorti moom it daal di wax, mu nekk lu doy waar. Am ñu jàpp que ne nag moom mii di Bougane li mu bëgg rek mooy ñu daal di koy téye, daal di mën a victime wu. Su ko defee nag ñu nem dafa sonal nguur gi, mooy opposant bi jiitu, moo tax ñu bëgg koo jàpp di ko sonal. Mu nekk lu doy waar loolu lépp du ñàkk dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne nag des na ko si amal.
Bougane dof bu réew la, dof bu réew. Xam nga dof bu réew moom dara da ko dul të. Te lii yëpp li mu bëgg mooy victimiser wu, victimiser wu. Mais dama xam ne ñun ñi naan buñ ko jàpp ñëpp, liñ ci jublu mooy Bougane daa am dossier yu ko doy sëkk soxla. Te yàgg-yàgg danañ ne ko ciix, yàgg-yàgg danañ ne ko ciix, na ko kaay fii. Moom moo reconnaître boppam démb ak waa groupe am ne ñoom 2 milliards francs CFA lañ amel fisc bi. 2 milliards. Waa léegi ñoom bu dee 2 milliards lañ amel fisc bi, na ñëw fay ko rek, loolu koy jërut coow. 2 milliards et quelque nga ne da nga koo amel fisc bi ba pare ñëw di saaga waate ku ne ngay wax. Et puis 2 milliards ku ko amee sàcc nga. Baat boobu su dee moo ko metti, wax na sàcc la, parce que daa dajale kiiwu jàmbur yëpp ñëw joxe ko, ñëw ba pare lekk ko joxewu ko, mais ngandom sàcc la. Taxaw na naan sàcc ma gënal fen, léegi da ciy boole di fen. Et puis tapette la quoi, parce que poste bi naka mu ko def booy song ko rek mu daal daw supprimer ko. Mais xamul ne booy ils sont de ça. Xam nga woye di gi ngay wax ak ñàkk a nite mooy loolu. Maanaam booy avant mu koy supprimer def nañ ko capture d'écran, def nañ ko capture d'écran ba pare, amatul sens. Mais dëgg-dëgg ñu mel ni moom bu sifaay amoon sifaay leen dagan na quoi, wax dëgg Yàlla sifaay leen dagan.
Jàpp naa ne bu fekkente ne ku jóg wax ñu ne dafa bëgg ku ko tëj, dañ ko bàyyi noonu bañ koo tëj. Am na ñoo xam ne ay dof lañ de, te Bougane mii ci dof yooyu la bokk. Topp ay réaction am xam ne kii amewul xel mu mat. Nit mën naa amee ci kaw luy nduru ne nit la, di sol ay yére, di def li leen ñi di def, mais boo dee càmbar ay doxalinam di nga xam ne kii léppam ñëwul, léppam ñëwul. Te Bougane ci ñooñu la bokk, dof la. Wallaay ku ko bàyyi ci ni mu nekkee bis la fi wax musiba boo xam ne maanaam ñëpp dinañ tëj seen gémmiñ. Donte li mu wax ne it lu rëy la, waaye du ko ñuy bàyyi di ko bay bayal. Waaw, dof dañuy téye loxoom rek, dañuy téye loxoom. Li wane ne moom dof la mooy ku seetlu Bougane dara lu originel du ko def, lu mu def rek da ko toppandoo. Jàpp na ne copier coller Ousmane Sonko à 100% ci waxinam, ci colinam, ci ay symbolam ak ci jaar-jaaram sax mooy tax mu am li mu bëgg. Te fekk na parcours politique du lu ñuy copier. Yow da ngay dajeek ay circonstances ba di def li nga war a def en toute objectivité ak sérénité ba Yàlla jox la lim lay jox. Mais gis na ne Ousmane Sonko dafa opposé wu de manière radicale, mu ne dina opposé wu de manière radicale pour am lu Ousmane Sonko am. Mais Ousmane kan la doon opposé wu? Fekku fi ku fi def un an mu ñëw di ko opposé wu. Fekku fi koo xam ne ñëpp dañ koo xam ci jub, jubal, jubanti, koo xam ne mosuñ ko tuumaal ci dara ku di ko opposé wu. Dafa fekk koo xam ne dafa def ay giraawal yu dul jeex ci notre opposition, ci gàllankoor liberté yi ak droit yi, ci pasar pasare alalu réew mi, Mu ñëw opposé wu kooku ginnaaw at yu bëri yoo xam ne pratiquement ginnaaw premier mandat boo xam ne jàll na. Ci contexte boobu la opposition amee sens, mais pas ci régime buy door a ñëw boo xam ne matalagul sax 6 mois. Mais comme dof la moom, foog na ne daal tëñëx tëñëx yi mooy tax mu am li mu bëgg. Ousmane Sonko tëj nañ ko, moom lañ ko war a tëj. Ousmane ci lan lañ ko tëjee? Ci complot lañ ko tëjee, ci ne alam nekk du nekk candidat. Ginnaaw boo demee ba xam ne Sénégal yëpp ñi gën a bëri ci ñoom ci ginnaawam lañ nekk, buñ ko bàyyee mu dem élection mooy jël réew mi. Bougane est-ce que toll na foofu ci ku mësta am parrainage? Moo tax ma ne kii dof la. Ku dégg muy wax seetantal bu baax di nga xam ne léppam ñëwul. Comme prison lay wut, man gëm naa ne dañ ko war a jox boobu prison. Maintenant nag li ñu war a bàyyi moom mooy boo sàccee ginaar ñu yóbbu la paquetage, ah boo sàccee ay milliards ñu yóbbu la, ñu jox la suite, ah espace bu yaatu, ngay xëy nekk ci lu la neex, mu mel ne yow daanaka li la wutaleeg ci bitti bariwul. Loolu il faut mu jeex. Ni ñuy tëjee politicien moom lañu war a tëjee tamit ku dul politicien. Moo tax ma ne Bougane prison lay wut, nañ ko wutal prison, yóbbu ko ca paquetage ba, mu dund li ñëpp di dund ci yoo, ci tàngoor, ci mettit. Bu génnee dina nekk nit, bu génnee dina nekk nit de. Dof dof li gi mu nekkee dina ko bàyyi. Ci dañ ko déggagul.
Nga presse Sénégal bii booy wër ay tappalekat kay jàpp leen, jërul ngay dem feneen. Mënoo ne ci am réew di exercer sa liggéey ne mu waree nga wax yow, te ñëpp xam na ne da ngay wat jëmale ci benn boor di dig di dénigrer beneen boor. Waaw, maanaam Ousmane Sonko moom ñëpp xam na ne ci 10 at yi ñu génn mooy kin gën a diaboliser ci Sénégal, mooy kin gën a sosal ci Sénégal, mooy kin gën a fenal ci Sénégal. Loolu moom Sénégal yëpp d'accord nañ ci, mais suñ borom àndul ci loolu, ak ñëpp ci askan wet ànduñu ci loolu. Mais comme ñoom ñoo leen seeni plume di bind, yor seeni caméra di wax. Léegi da ngay xool Maïmouna Ndour Faye bi Macky Sall ne du ma doon candidat, ñaata nit yi la dalal ñoo nga xamante ni ci candidat Amadou Ba lan bokk, ak ñaata nit la dalal yu doon Pastef? Yaay dem xool. Waaw, 20 nit yoo jël 19 nit yi moom Amadou Ba lan àndal, kenn cay ànd ak Pastef. Waaw, moom jàpp na ni lii ko dal tey jii nguur gi fi ñëw ñoo ko teg, te nguur gi teguñu ko. Ñoom danoo wax ni aide de la presse bii ñuy dundee ñoom farata la ci ñoom. Ay yow état di jël alalam di la jox, te yow li nga warloog état joxoo ko état, kon kay état alal ji mu la jox da koy téye da kere ngay mën a wàccoog li nga waral état. État bi daal nan jàpp fii ñu jàpp, ñoom ñoo ne ci dëgg. Am réew boo fi nekkee da ngay fay l'impôt. L'impôt yi moom la ñuy dajale di ci fay ñiy liggéeyal waa réew mi, ci la ñuy tabaxi hôpital, ci la ñuy tabaxi tëli. Am réew kenn mënu ko yor ci lépp. Entreprise yi ne ci réew mi ngay organiser, ñuy fay leen war a fay, mun ko defee nga jël ko dugal ko fi nga ko war a dugal. Ñiy sàcc bu ñu téye seeni loxo yi réew mi.